Wax leen la gaaw. Ban micro bii?
Mu ne ku ne Albourakh Events rek di ñaan Yàlla rek journée bi Yàlla nañ ci Yàlla may réussite totale, ñu fekkee lépp. Ada Fass, gannaaw nag démb bañ demee ci point de presse bi nga xamante ni moom mooy bu guy mbokk internet yi teewlu ko. Tey nag ñu ci Ada Fass, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, ndax li ci des bare di ko laaj nag wàccaay. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo mbokk internet yi suivre, ñu commencé ci li nga xamante ne moom mooy ci question yi. Ada, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jawlax almisba Karafa. Fatma, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar, di leen dalal yéen seen YouTube yëpp.
Nuyoo bi gàtt na waaye am na solo comme da ngay
Ah DJ, yokkal micro yi.
Kon ñu gàtt ci question yi. Suñ première question mooy Ada, démb guy gi dañ koo fekk ci point de presse, mu ne daf la doon piégé ndax war gi jeex na. Ci côté piège bi mooy gisoo ko physiquement, gisoo ko ci dara, waxtaan ngeen, mais da la doon piégé. Piège bi yow nan nga koy déggee? Le fait que moom léegi wàccaay bi jeex na, da la doon piégé, yow piège boobu nan nga ko déggee?
Waaw, loolu moom dégguma ko sax ndaxte yaa ma ko wax.
Seetaanoo guy?
Taluma ko. Man ay piège ak ñàkk piège yooyu yëpp man xooluma ko quoi, sama bopp laa xool ak lu ma liggéey kese quoi, loolu moo ma ñor.
D'accord.
Yeah.
Léegi dañuy ñëw ci état physique bi. Ada, da ngaa voyagé woon ñëwaat, ba nga ñëwaatee nga am loo ma wax ne ma balaa combat bi di ngeen gis lu leer. Ñu gis état physique bi, wax ji bari na que ni da ngaa abrégé li nga xamante ni moom mooy poids bi. Ñii ne Ada est-ce que amul lu muy jël wala li nga xamante ni moom mooy état, est-ce que état bu
Yee, ñun lu ñuy liggéey ay xale lañ, lu ñuy liggéey ñoo ko moom, ay xale yu ndaw lañ, ñu liggéey trois séances par jour, kon lu ñu liggéey rek ñoo ko moom. Waaw, amaana combat bi doxuñ nañ bu baax a baax a baax liggéey ko. Waaw, ndaxte combat bi dañ ko fonk, bëgg ko, am fu ñu teg suñu bët. Waaw, yaakaar ndam te incha allahu rabbi dimanche dañuy am ndam. Yee, incha allah.
Ngay bëre mbër boo xamante ni mën nañu wax sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel ni Gouye Gui, ndax ñu mu bëree, la preuve en est que kii bëre grand combat bi bëre naag moom Ama Baldé. Suñu nee Ama Baldé ne nees rek doy na. Est-ce que adversaire boobu noonu ak Ada ñi mu daan bëree, donte différence bi bari na, man nga lan nga mën a xaar ci Ada ex?
Zos. Zos daan na ko, Zos daanu ko.
Nga daan Zos.
Waaw, kon ala mooy adversaire day ñëw ma daan ko incha allah.
Day ñëw.
Ma daan ko.
Dama laa seet si woon nga ni ma guy gi dinaa ko daan daan boo xamante ni àdduna ñëpp lañ may tam dëmm, nga baal ma si kii bi. Ñu laaj ko démb mu ne est-ce que boo xaaree ba si combat nga naan tam dëmm, est-ce que loolu tamit nekkul dafa yeex?
Waaw, dama koy def cuune, maa ko wax, dama koy def cuune. Ku mënul bëre dañ koy def cuune.
Da nga jàpp ne guy gi mënul bëri?
Mënul bëre, moo tax moo bëgg ko def cuune. Ma ne minimiser ko ba heure bu ma neexee daan ko.
Moom guy gi.
Waaw, yëkkati ko nag, bàyyi ko mu dem.
Mais dégg nañ ba tey moom ci côté communication moom li nga foogoon amul, dafa am lu ñu la digal muy moom blessure bi. Ada dafa jàppoon ne guy gi dafa am blessure.
Non, jàpp musuma jàpp loolu, ndaxte man athlète laa quoi, sportif laa au niveau. Yee, ki dem bitim réew di entraînement, di entraîné ak ñoo xam ne tey jii au niveau lañ nekk. Kon tey jii ay am na loo xam ne bataille psychologique la quoi. Man du ma ngaaga. Yee, man guy gi plein laay bëril le 30 incha allahu rabbi.
Guy gi bu wér.
Yee, plein. Batterie plein 100%, mais 200% moo toog nii. Yee, dama ko ëppal ay batterie quoi.
Ok, da ngaa
Yee, entraîné mais dama ko raw.
Ci comme
Heure yi ma jug di dem di entraînement, moom dafa toog di nelaw. Heure yi may dem bitim réew, moo ngi toog Sénégal. Kon dama pare sama lamb bu yàgg.
Yow guy gi loolu.
Waaw, bàyyi wala 30 yàggatul, ay jours a si des. Yee amatul luñ fiy wax wala luñ fiy leneen ak leneen. Instant yëfu jàmbaar moo des, te incha Allahu rabbi bis ba si biir géew bi dina xam ne ñu mu doon sante ak bii bokkul.
Différence la yam.
Déggoo ma de, ñu mu doon santeel ak bii bokkul, bii dof la te arbitre bi sifflé du xalaat. Déggoo ma xanaa,
Moom nag da ko fay fekk.
Maay def lépp. Waaw, jour góor la, góor. Waaw, góor la quoi, jour góor.
Soo ñëwee da lay dóor ci put, te bu la dóoree ci put rek da ngay ànd ak say bopp.
Loolu problème, jour góor la. Man ba ma nekkee si géew bi fàtte naa sama bopp, defe naa sax nekkatuma si àdduna. Jour góor la. Loolu mooy dama koy dem jëli par la force indi ko. Incha Allah dama koy jëli. Fu mu fekk ma, fu mu taxaw ma fekk fa, bu taxawee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Mais moom nee na seen.
Bu taxawee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Su xeexee?
Ma duma ko ba mu daw. Maa ko wax.
Ada, guy gi mën nga koo dóor ba mu daw, mën nga koo bëre.
Dama koy duma ba mu daw, bu bëree ma daan ko jëli bu yomb, may ko loxo mu jug.
Mais moom mooy le roi du simple, te nee na dafa bëgg a indiwaat li nga xamante ne moom mooy simple bi, te yow waxoon nga ma dañ koy simple.
Incha Allah. Non, mënatul loolu.
Ngeen
Xale xale mooy seef bi, mag du sëgg. Mag du sëgg waaye.
Da nga jàpp ne ndigg li baaxul.
Waaye mag du sëgg. Mag du sëgg.
D'accord, léegi beneen bi mooy moom laaj nañ ko sa diggante ak Ada Fass, tontu nga ci li nga xamante ne moom mooy ci adversaire yi, mais si côté concurrence bi, yokk bi guy gi moom moo tax, parce que bañ ko ko laajee moom dana yow taxaw, ndax dégg nañ ko ci li nga xamante ne mooy ba Eumeu Sène di lim da koo lim, ñu dégg ni Ada donte ñëwagul sax am na ñaari kii yoo laal.
Non, moom Moom pain au lait la, pain au lait, pain au lait la.
Léegi mel dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di xëccoo Eumeu Sène bi quoi.
Dërëm. Non, du loolu, du loolu, làmb la. Làmb ji ku nekk daa am fu mu la war a yóbbu. Waaw, mais gën a bëgg la te dem ko gën a bëgg.
Mais guy gi bu lalu ànd gis ay mbokkam kenn gis ko nga ne danga koo mën a jox combat bi, moom nee na pièce bi jeex na.
Yee. Mbokk, xanaa man am ay mbokk. Man damaa raw mbokk. Waaw, damaa raw mbokk, man dëkk laa dëkk. Te bis ba dimanche dina xam ne man dëkk laa. Yee, ay dëkk laa dëkk. Te dan maa ngemm de sa waay, du ay caaxaan de. Ba dimanche lépp dina leer.
Léegi détermination bi ak courage bi di bëre guy gi, mais gis nañ danga koy ñeme, ñeme bi lan la? Ada dafa mel ni dafa am loo gis ci moom loo.
Maa ngi jaajëfal ñi taxaw nii, di jaajëfal ñi taxaw nii bu baax. Dina ama seen fay à force ordre nekk si biti. Képp ku fi sonn tey rek maa ngi lay jégalu, di la baalu. Waaw, di la neexala, kontaan naa. Dina incha Allah rabbi dimanche nga teel a ñëw stade, ndax ma fi na ñëpp teel a ñëw. Man ñii laa am Fatma, ñii ñoo tax tey jii ma toog fii. Waaw, ñii maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Barki Serigne Bamba.
Jaajëf. Ada, ñu ngi lay nuyu di la fay. Ñu gis depuis bi combat bi taxawee am benn mbër bu lay perturbé, ñu naan ko Liss Ndiago. Est-ce que doo ko bëre waale?
Suma gaay, déglu leen, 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 déglu leen.
Gars yi, déglante, xoolal gars yi, dañoo bëgg mu leer. Xam nga Ada mi toog champion la.
Waaw, noppi, noppi, noppi.
Xam nañ bu baax, da ngeen di bàyyi ñu waxtaan ak moom ci làmb ji ñu ne muy le 30.
Gaynde, noppi. Gaynde, gaynde, maa leen nuyu di la ziar. Tur bi naka la sax? Law, maa leen nuyu di la ziar. Waaw, di la jaajëfal bu baax. Tubaab am na, tubaab daa am lu mu wax. Am na loo xam ne détail la quoi. Ñun détail duñ ko topp. Détail quoi. Man góor laa, du ma jigéen. Te taalibe Serigne Touba laa. Waaw, du ma tooñ quoi. Du man ak moom, man ak guy gi la. Waaw, kooku lañ ma jox xaalisam, moom laay bëreel dimanche. Maa ngi jégalu si bu baax a baax nag.
Ok, waaw, bu ñu jógee ci loolu, ok, merci. Ñu gis ci adversaire bi ngay bëreel dafa bëri ay mbër yu mu freiné. Ku ci mel ni Zarko bi nga bëreeg barki de Mondiaye, dafa bëreeg moom freiné ko. Bëreeg ki nga xam ni mooy Siteu, freiné ko. Bëreeg ki nga xam ne Ama Baldé, freiné ko. Est-ce que yaa ngi xaar loolu wala?
Dimanche incha Allahu rabbi. Si borom si kattanu rabbi si Allah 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 la li Yàlla di may incha Allah. Doo bëggee dëgg dëgg dimanche incha Allah si kàttanu suñu ko mooy ko bañ nag nga toog sa biir nekk tëj biir nekk di nelaw. Mais ki bëggee Arafat dimanche da nga gis lu ko Arafat ca kaw.
Ñu dañ leen déglu mbër mi dañ bi. Mu nekk combat boo Gris Bordeaux léegi ñu doon xaar loo xam mooy diggante Ada Fass ak Gris Bordeaux ñu mayante ay contact, loolu am na wala amul?
Non, loolu amul, mais lépp Ndakaaru la. Yow, ñun ku nekk daa am sa gétt quoi, mais Ndakaaru la, fi lañ dëkk. Noonu la demee.
Taxawul.
Guy gi laay bëreel la 30 juin, incha Allah.
Ok, merci.
Jaajëf.
Léegi ñu tëj. Ah, léegi bataille psychologique, gis nañ Ada Fass.
Baani laa xanaa déggoo baani laa.
Ada baani la xam man mënoo maa gis nañ bataille psychologique guy gi.
Waaw.
Da ngaa taxaw ne ko li lay daan Géejawaay la jóg la lay jóge.
La nekk.
Ñu gis ni
Sama papa Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama yaay Sumulu, maa ngi koy nuyu. Di ne combat bi, Père Ablaye Diop, sa combat la, incha Allah. Drapeau bi yaa ko moom, bul am dara looy
Léegi ñu gis ni ba nga waxee loolu, guy gi gis nañ ko mu lëlu. Démb ba ma ko laajee, dana ma bataille psychologique yi ngay def mënoo koo atteindre. Mais est-ce que sérieusement ba nga koy wax dafa am loo ci jubloon, wala da nga bëggoon ni guy gi bañ a dem ci ay mbokkam loolu pour stratégie?
Non, du loolu Fatma, man maa njaboot rek. Waaw, moom dafa ñëw dugg foo xam ne tey jii kooku dafa bëri, dama bëri ay kii quoi, dama bëri gétt. Waaw, damaa bëri gétt, fu mu dugg la. Bu nekkoon feneen la, lépp du ko dal, mais si Ada Fass la dugg. Yee, man fépp laa am gétt.
D'accord.
Yee, sama gétt te fépp ay jàmbaar, ay gétt jàmbaar rek laa yor. Waaw, ñoo xam ne pay rek la ñuy jël. Waaw, buñ jugee kenn du dox.
Mais da ngaa dugg ci entourage am.
Déggoo ma ne géejawaay bi yëpp maa ngi leen di bëggee, ma fi yaa café gi maa ngi leen di bëggee bu baax. Ñoom Ebu géejawaay bu baax, booy géejawaay yëpp a ñoom fàllu temps yii passé tey nañ si ay booy ndax moom barki Serigne Bam li làmb la rek day jeex. Ay gox ak gox, mais ñoo bëgg tey ñoom moom loolu mënu si dara, yàlla la. Yee, ndoxu naan boo kon bokk du naan sax ndox, yàlla lu mu def doomu aadama mënu si dara.
Mais jaxase bi dañ cee duggaale ci Ablaye Diop Xaas te moom
Non, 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 Ablaye Diop Xaas guy bi ñu xamante tey jii man fekkee ma ko, mais Ablaye Diop Xaas sama papa la, dama ko jox cër. Àdduna cër la, li làmb la day jeex. Waaw, père Ablaye Diop sama papa la, sans làmb. Waaw, affaire yàlla la quoi, du affaire ay làmb. Waaw, làmb benn tàkkusaan la, bu jeexee ku nekk day ñibbi këram. Yee man.
Daan guy gi fu nga yóbbu?
Waaw, fu mu yóbbu xam nañ ko, di ñaan yàlla daan ko incha Allah dimanche si kattan suñu borom.
Léegi ban message ngay jox waa Fass, ndax gis nañu aada borom Ndakaaru, borom Sangomar.
Waaw, di jox benn message laay jox message, benn message bu rëy laay joxe diggante jàmm gën ak Fass. Waaw, làmb fo ak ree la. Tey jii man samay supporter du ma digal kenn muy xeex, ndax de ku nekk da nga si am waajur. Tey say waajur yaakaar la. Du ma xeexloo benn boy, non à la violence. Waaw, ku ci liggéeyul man bugguma la. Waaw, liggéey wàcc nekk sa bopp, sa mbër bu xewlee nga solu jëndal ko billet dem seetaan ko, bu xëyee bu jeexee nga dem liggéey. Amul xeex, amul xuloo, loolu moo ñu mën a defaral ñun mbër yi quoi. La message boobu laay lancé. Et lis sama waay la, sama waay la, sama waay la, mooy lan tey jii mu alal moo ñu mën a boole, mu teral waajuram, ma teral sama waajur. Nekkul ay coow, nekkul fitna, nekkul dara. Tey jii amaana lamb bu ñu demee ba boole ñu, tàkkusaan la rek.
Mais lamb boole boole.
Déedéet, bu ñu demee ba boole ñu laa tàkkusaan la, ndaxte Ada Fass day daw rek, day daw rek, day daw rek, day daw rek.
Mais Gris Bordeaux mi nga bokk mu nekk koo xam te ni ngay xale, macha Allah, tey nga dem ba bokk ak Gris Bordeaux li nga xam te ni moom mooy lan la lay def?
Waaw, loolu sant yàlla rek. Sant yàlla. Na waa Gris Bordeaux jàpp nañ ma kaso. Sama benn jour bu baax awa fayam barke alxuraan ba Gàmbi la dëkk. Barke sa waa grand ma fi waaw loolu.
Ak Baytase, ah, lépp benn la quoi, ay frère lañ. Waaw, nañ sottante xalaat rek, mais jarul yéen nii. Barki Serigne Bamba. Waaw, maa ngi ñaanal jéem maa ne ah di leen ne waaw, billaahi day jeex léegi léegi. Waaw, yëf yoonu góor moo yombul. Barke alxuraanul karim, ay jàmbaar ngeen. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di leen ñaanal tawféex te leen koy am si barki Serigne Saliou. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Képp ki caabi féete ginnaaw rek, maa lay ñaanal jàmm. Waa Mbour tamit maa leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, lépp jeex si barki yonent bi.
Léegi rendez-vous.
Waaw, le 30 incha Allah rabbi.
Lan ngay wax waa kii waa?
Ah, staff Ada Fass, maa ngi di gërëm bu baax, di leen sant, staff bi yëpp, bu ma limee rek damay juum. Waa Iltala bi tamit maa ngi di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi di sant bu baax, di leen gërëm. Fass aw ma seen fay. Di ne coono bi maa ngi jégalu bu baax a baax si coono bi. Waaw, di ne waa Medina, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, HLM, Waagu Ñaay, Jëppal, Yoff, Wakaam, Ngor, Yoff, Rebeuss, ñëpp. Du ma limee rek damay juum. Waaw, maa ngi taan bi yëpp, maa ngi woo ñëpp. Le 30 incha Allah rabi, ñu duma waa ji daan ko si kàttanu suñu borom, ñëw feete ndam li. Jaajëf. Waaw, 12 yëpp maa ngi di gërëm.